Fatima, sa leer gaa ngi ni, borom bàmmeel bi, sa ñaan nga nangu naa.
Yaay Ngoone, Baay Njawar wéragul ba tey?
Ba tey doom, yóbbu naa ko fépp, gis naa ñépp, def ci li ma yoroon lépp, kenn xamul lu ko jot, waaye Yàlla baax na.
Ndax da ngeen di yaakaar Yàlla rek te yam ji.
Baay Njawar, pexe amul. Sa yaay nag nu mu def? Baa mi ngi tane?
Yaay Ngoone, sama yaay amatuma si moom benn yaakaar, ndax feebar bi mën na ko ba noppi.
Bu ñu tàyyi, ndax Yàlla du jàngal ku yéemu te du jox saafara kuy jàmbat. Rax si dolli nit ni tey garabam.
Baax na, maa ngi dem.
Jërëjëf, nga nuyul ma sa yaay te nga jottali ko sama ngànt.
Waaw.
Doomu borom bàmmeel bi.
Sama yaay.
Doomu borom bàmmeel bi.
Yaay. Yaay, kan moo la faj?
Doom borom bàmmeel bi.
Kan mooy doom borom bàmmeel bi?
Kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy.
Kan mooy kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy? Fan la dëkk?
Tableau Tiwaawan.
Tableau Tiwaawan si fan? Kan moo ko xam fii?
Man mii maa ko xam. Kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. Kooku ay xar baaxam wër na réew mi. Lu nekk da koy faj ci réew mi. Te boole ceeg modeste.
Fan la dëkk?
Maa ko xam. Mën ci tawat, mën ci poos. Boo bëggee dégg dëgg, da lay seetal, gisal la, fajal la te doo buxante.
May Yàlla la.
Ah.
Sama damm damm bi moom da ngeen ko ko wax.
Eh, taxawal. Du faj damm damm nag. Loolu dong la fi bàyyi.
Eh, dama ni waxi mag dina day teen bàkk war mbaam. Eh, dama ni cancer.
Da koy faj.
Jabet.
Da koy faj.
Ndoxum siti.
Da koy faj. Da koy faj.
Da koy faj. Bépp xeetu feebar bu nekk ci yaram
da koy faj. Góor gu tële sax da koy faj.
Man mii moo ma faj.
Moom moo ca mën loo ca xamul. Ni mu mënee ci paju yaram, noonu la mënee ci paju poos.
Maa la wax loolu.
Eh, yow comme moo la wax ne mënul dara ci damm damm.
Moo ko wax.
Moo la ko wax.
Waaw.
Waay. Diop Ndiaye.
Waaw.
Fii kenn bëggul mii moo honnête.
Waaw, yow foo nattu honnêteté dem rek weesu na ko.
Kan muy gëm sëñ Moustapha Sy te doo honnête?
Dama kaa
Kan moo ko.
Gis ngeen, lu amul seede neexul. Man mii di wax ak yéen, commerçante laa, waaye biñ ma booleeg moom ba mu jëflanteeg man ba bàyyi, laa xam ne kii xam-xamam kenn du ko naataable.
Man mii damaa bëgg a tukki, am problème këyit. Ku yor numéro waay?
Man mii xam naa numéro. Yaa jox.
77.
Waaw, waaw.
502 15 63. Wala 76 300 78
17. Jëlal, jëlal.
Bu dee cas agence la nag.
Père, cas urgence.
Cas urgence. Maanaam soxla bu ni këtt ni jon bu mënul xaar.
Maa wax loolu.
Jëlal.
Jëlal.
77 030 48 40.
030 48 40.
Du doo ko yow lu ëpp 10 minute te tàggoo woo leen.
Man ku mel noonu laay wër.
Doo déggee vite fait. Si kenn bëggul mooy vite fait.
Yow mooy
Moom. Bay.
Waaw.
Moom yéen bis lay faj.
Jëlal. Mardi.
Waaw.
Mercredi.
Waaw.
Jeudi. Samedi.
Li ko dalee 9 heures ba midi. Dimanche moom ba su sax fex la. Si lay faj jàngoro yëpp.
Maa la wax loolu. Yeneen jours yi ma la wax nag da ciy seet. Xool la, xool sa biir, xool sa biti, wax la liy métti ci yow.
Waaw, waaw.
Dimanche nga ñëw ak feebar. Ko jeex.
Yaay, xaaral ma dem wax ko yaay Ngoone. Mu yóbbu fa Baye Njawar.
Fi mu ne kay toogaay amatul, demal te ñëw.
Eh, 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 eh.
Duñ fi bàyyi.
Duñ fi bàyyi.
Ñooy publicité.
Moo yow. Kenn bëggul mu sëñ Babacar.
Bu sëñ Moustapha.
Ah, mu sëñ Moustapha.
Waaw, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf waay. Eh, yow bu ñu topp de, da ngaa damm.
Da ngaa damm.
Doo soppeeku. Ci Yàlla, Yàlla jërëjëf. Sant naa bu baax a baax a baax a baax.
Lii, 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 lii. Yaay Fatima ko sampoon, te dëgër na, borom bàmmeel.
Kenn bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy, mën ci tawat yi, mën ci poche yi.
Yaay borom wurus di borom ngalam, ya ci may wurus, galam may ngalam, do ca maasa rus, kenn bëggul Serigne Moustapha Sy waay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Téléspectateur yu Mourchid TV ak internautes yi suivre Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllalati la samay yoxo di la ñaanalati jàmm. Dellusiwaat naa beneen yoon ngir janoog doomi borom bàmmeel bi, Ken Bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, la solution noonee la ko diaspora bi di woowe. Tey ñu fas yéene jàkkaarloog moom ngir indeeti xam-xam, waxtaanati ci jafe-jafe yi nga xam ni askan wi ñi ngi wéy di jànkonteeg moom, te Yàlla baaxee na ko ngir mu indi ci saafara. Sëriñ bi, laata ñu ñëw ci waxtaanub tey bi, nuyu naa la, nga nuyoog askan wi nuy seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal bëccëgu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, man itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, bu ñu seetloo ñaar ba ñetti émission ngi nii, ñi ngi waxtaan ci mbir mu am solo muy wàllu ndoxum siti. Nga tënkal nu ko ci doxinu àdduna ngir nu gën koo mën a dégg, xam ni itam feebar bi simple lool. Ñu dalee ko ca coalition ba ba ci nañuy demee élection, kan moo war a nekk candidat pour élection présidentielle yi, bu élection yi weesoo ba kay falu falu, transhumant yi am. Loolu lépp ay leeral la ngir ñu gën a mën a comprendre feebar bi di ndoxum siti, fa mu jógee ak la mu mën a lor ci doomu aadama. Tey nag ñu jël beneen jafe-jafe muy li ñuy tuddee impuissance wala faiblesse sexuelle. Bu ñu nee faiblesse sexuelle nag, góor dugg na, jigéen itam dugg na. Ndax mën nañu jàpp ni néew kàttan boobu dafa bokk ci coalition bi wala parti la bu dem ak boppam?
Waaw, xam nga dañu démarré woon ci ndoxu siti ak coalition yu koy jàppale. Deuxième étape, ñu jàll ci ginnaaw moom ndoxu siti bi mu tasee coalition bi, génn ci yaramu nit ki war a dem élection, kooku ñëw gagné élection, war a moom it taxawal gouvernement boppam ci biir yaramu nit, te moo di ihdina siratal mustaqim, mooy pouvoir bi. Maa ne la ca fële début bi, pouvoir bi li tax nit ki war a bàyyi xel ñett yi mooy ki la jox pouvoir bi, tallaahi laqad azraka la wa alayna la, tallaahi laa la wax de, ma ne la moo la ko jox. Mu am partenariat ak kan? Xuli allahumma malikal mulki. Fële tallaahi la, lif lam asa xeer bi ñëwaat na. Fii xuli allahumma la, lif lam bi alkubeer bi ñëwaat na. Xuli allahumma ñaata xaraf la? Xaaf lamara, liif laam xalkubeer mimara humma. Xalkubeer boobu mooy demaat ci ihdina bi, siraatal mustaqim bi nekk ci fatiha ba. Xalkubeer boobu mooy symbole xolu nit ak foi wu nit ci mystique. Moo tax may wax nag, ndax man li ma jàng laa lay wax, waxuma kii firi shariati muhammadiya, mystique bi laa lay wax man. Moo tax foofu moom mooy taxawal pouvoir bi, mooy taxawal gouvernement wu boppam. Mais moom it man la chef de protocole bi jiitu mooy deel gi, parce que da nga ne ihdina, deel la, mooy chef de protocole am, ndax jàpp na la deel gi dootul jaay ngoromati. Moo tax deel gi amul benn uruf boo ko mën a gunge ci biir alquran. Saa boo fekkee deel rek mise day taxaw. Seetlu nga loolu li ma la wax. Bu dee deel di tooy dina am tomb uruf xanaa ci kanamam, mais munoo taxaloo te moom. Saa boo taxalee ak moom rek daat mooy ñëwaat, mais deel gi moom du dem, parce que yax ni Muhammad miim Adam dellu miim, deel gi mooy tax. Kon ginnaaw bi nga récupéré, def say xeex ba gagné pouvoir, deel gi war a nekk premier chef de protocole. Nuun gi ñëw taxaw taxawaay taxawaayu soxna, lif gu doog gi ñëw taxaw, war a témoigner lépp nag ci kaw ëllëg sa kanam borom. Kon nag siraatal mustaqim tegul ci yoonu njub. Soo ci tegee ci yoonu njub, pouvoir bi fa sa yegg fii kumullahu bi ma la doon wax fa lay accès. Mooy dèjà doyloo nga Yàlla sa borom ba yow sa pouvoir ci biir yaramu nit tegoo ko ci préfet, tegoo ko ci armée bi, mais ci loxo Yàlla sa borom la tegu. Ci biir yaramu nit lay wax nag.
Moment boobu noonu nag, contre pouvoir yi sa la ñuy juddoo, terroriste yi ci biir yaramu nit sa la ñuy juddoo. Mais xamoo ne xal kubéer bi am na ay soldaaram ci biir yaramu nit, am na soldaar yow dul gis, yoo xam ne mooy waral parfois nit lekk yenn micro yi, mais du gaaw a am yenn accès yi ci biir yaramu nit. Mais soldaar yooyu nekk ci biir yaramu nit, mais parfois ñu tàyyi. La koy tàyyi nag la nit war a laaj lan la. Kon nag kuy dund di xeeñ su dewee du mat a wax.
Jërëjëf, macha Allah. Kon nag yéen ñiy suivre, gis ngeen ñi ngi waxtaanee feebaru néew kàttan. Kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy wax ñu ne ni muy dale góor noonee lay dale jigéen. Waaye sëriñ bi, jafe-jafe yi nga fi tudd yépp ci benn terrain rek lay développé, te mooy nit. Coalition beek ya ca aju yépp, nit mooy subir jafe-jafe yooyu. Léegi nag ñu xuusaat bu baax a baax ci biir feebar bi, feebaru ngóora, faiblesse sexuelle, néew kàttan mu dal góor. Yan lañu mën a jàpp ci yu ko mën a sabab, ak itam nees koy moytoo ba gàllankoor du ci am?
D'accord. Ci biir yaramu nit, soldat yi nga xam ne ñoo war a protéger nit ba yenn feebar du am accès ci moom. Parfois ci biir am ci feebar bi ñuy wax feebaru lan góor. Mooy nit yëg ne bu ñuy wax góor, góor moo tax. Mais góor bi mi ngi doxi soxlaam, mi ngi sañse, mi ngi def lépp, mais moom góor bi amatul kattan ci biir néegu sëy. Sabab boobu lan moo ko indi ci biir jëmmu yaramu nit? Ndorte ga ma nga de koy waat ca cosaan la, ndoxu siti ba moo topp pouvoir bi di ñëw. Sabab bi ci jiitu bokkaat na ci jigéen bi nga xam ne la ma la wax fële keroog, ne la mi ngi def taille basse, mi ngi sol lu jekk, mi ngi set wecc, mais moom jigéen bi sellul, ndax virus yi mu récupéré fële, virus yooyu la mooy dajawaat ak sang, sëy dox seen diggante. Mais sëy bi faaw jonjante am, nga baal ma ci kàddu, mais ci biir jonjante yi fa la virus yi juddoo. Boobaa alfarj bi soxna yor mu di kanam ak asakara bi góor am, kële récupéré na ay données, mais kii yoonam nekku ci. Mais bi jonjante amee la transhumance am seen biir. Transhumance boobu am ci diggante alfarj bi muy kanamu jigéen di sexe bi ak sakara bi góor am, te fekk fële ma la waxoon lay xew-xew na ba noppi, la ñaar yëpp juddu seen biir ñoom ñaar. Mooy góor yëg ne awraam mi ngi dolli ginnaaw, delloo ginnaaw, awraam mi ngi nooy, maanaam néew kattanam mi ngi dellu ginnaaw, malgré mi ngi jël ay pilule, mi ngi jël ay doom, mais gis na ne chaque jour dem na ba prostate juddu ci biir far. Mais kañ la prostate juddu? Bi laab ñàkkee am la juddu, mais prostate amul woon. Moo tax ki gën a nekk risque mooy ki dem def ko opération, parce que saa boo jógee ci opération soo paree yaay gën a yàqu la ñëpp far. Mais Yàlla teg ci kaw àdduna ay soldats yoo xam ne man ko rek la kaay, te jànguñu médecine bi ngeen jàng, mais dalay wax ne xam-xam cër la bu la ko Yàlla joxee, mais xikma moo gën a kowe, ndax saalika fadlullahi yuutihi man yasaw wallahu ki la Yàlla di rus, ndax dafu kër ga moo indi tey sangu kër gi. Sangu kër ga faaw gàncax rus ko, faaw jàngoro rus ko, faaw taw rus ko, waaye ci namu namu Yàlla suñu borom. Léegi nag impuissance juddu na, muy te góor sëy mënatu ko, jël ngay garab ba tàyyi dara fonctionné tut, mu war a nekk 50-50 entre moom ak soxna ba léegi. Mais comme soxna bi ba tey moom yëgut li xew, ndax récupéré na doone yoo xam ne amu ci accès, mais yëgu ko. Sang moom it récupéré na doone yoo xam ne yëgu ko, ndax diggante min bay ni sul bi wa traib bi mooy tax, mooy foofu góor bu xasee pare rek nelaw lay gisi, ndax day gëmmentu, fekk cër yi war a def joxe yenn liquide ndox bi dañ leen a forcer pour ñu joxe ko, mais amuñu autorisation pour war ko joxe ci biir yaramu nit. Mais pilule yi ngay jël wala comprimé yi ngay jël ñooy not cër yooyu pour cër yi jox la doole.
Ñoom suñ paree dañuy gis seen bopp. Mu tax risque gënul weesu ngay jël comprimé pour sëy. Léegi nag ci biir yaram mu ne ci biir pouvoir impuissance juddu na, mais ñoom ñaar ñoo ko séddoo. Mooy jigéen récupéré na te yëgut, góor jël na te yëgut, te góor ci jigéen la ko jëlee. Beneen dëlee ko waat ñëw bokk ci, mooy ginnaaw bi ko jigéen jëlee ba noppi, ëmb sosu na, taaw juddu na, beneen ngant dalaat foofu góor, te muy xale bi xamagul dara. Ñu defal ko vaccin ci biir yaramam te moom yëgul li xew. Mais lan mooy vaccin bi? Est-ce que xam nga ko? Sànni ma bàyyi ma doxal ci kàttanu suma borom.
Jërëjëf. Kon nag internautes yi ak téléspectateurs yi, Kenn Bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy ngeen di jàkkaar lool. Ñuy waxtaan nag ci jafe-jafe bu nga xam ni law na lool ci àdduna bi, muy feebaru sexuel. Dina dal góor, dina dal jigéen. Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy nag am ci xam-xam bu wér bu nga xam ni ñi jaar ci moom te amee woon jafe-jafe boobu, fi mu ne ña ngay sant Yàlla bu baax a baax. Waaye moom day bu dul dara sax, xam naa ne jóg rek ñëw ci yow ngir seet yaram wi ndax am na coalition bu mën a indi ay gàllankoor ci yaram wi, loolu rek daf koy jar, macha Allah. Waaye sëriñ bi, Sénégal ak réew yi ko wër day dañu baaxoo bu doom sosuwul rek dañu koy jiiñ ku góor ki. Lu ci gën a bari bu faju di am, moom mooy njëkk a jóg ngir faju ji, ndax léeg-léeg kat di nga am kàttan nga ca war, waaye at yu baree bare sëy nga ko te doom sosuwul. Loole yan leeral nga ci mën a indi?
Waaw, mais xam nga réewu Sénégal, même soo xoolee sax ñun ñi def faj tey, bu nit ñëw di def consultation, danaan la rek sama amuguma doom, man góor wala man jigéen. Mais données yi fekk bi ñu koy récupérer, ñoom ñaar ñoo ko séddoo. Malgré góor mën na ko jëlee ci jigéen, mais li ëpp góor ci jigéen la koy jëlee. Te fa mu koy jëlee mooy la ma la waxoon ca sées ba, te moom du yëg. Mais moment boobu bu taxawee, ñaar ñëpp war a dem faju ci, parce que bul fàtte ne enfant ëmb bi soxna yëgee ne la nga ko daan jox mënatoo ko ko jox, mooy dem ci marché bi jël jinjeeram ak produit yi nga xam ne moom la ñuy wax ne ñiy neexal biir néegu sëy ñoo koy composé, pour ne dañuy jàppale jigéen ci biir néegu sëy, or que dañuy lor nit ci biir néegu sëy. Te il faut dire la vérité. Mais est-ce que xam nga produit yi fu ñu koy jëlee ak li ñu koy composé? Parce que seen marché rek la ñor. Dellu si waat ci sëriñ si, ñëwaat ci biir sponsor si waat ci biir, te mooy jël seeni doom yi xonq cooy di dëbb, ak dem ci pharmacie yi di jënd seeni produit di dëbb, boole ko seen ngol lañ nga naan am benn 10 minutes am li doy sëkk. Waaye weeru Yàlla yaay raw ginaar, mu nekkaat beneen gaaf. Mais bu taxawee seen biir rek, comme ñoom ñaar ñoo koy partagé wu. Mais ki ciy loru laa lay wax tey mooy kan? Mooy ki ñu vacciné te yëgut, mooy xale bi juddu laataa muy mature, ñu dugal ko ci biir néegu góor, mais ci hôpital, te moom mi ngi ci liir, xamagul luy góor, xamagul luy jigéen, parce que fi mu toll nii moom xale la, 7 ans yi sax matagut. Ci biir 2 mois, 3 mois fa lañ koy jongalee. Vaccination foofu lay duggee ci biir yaramu nit. Nga dem ba toll benn âge bi, 10 ans, 7 ans, niveau technologie ñëw fekk la fa, muy YouTube ak yim ànd ak. Te sañuloo am acte ne fii la sama bët war a yem. Mooy la ma la waxoon fële ca ginnaaw, ne la moment boobu su fekkee yow nit tàggatun ki nga xam ne war naa yar noppam, war naa yar bëtam ba xam lan la war a suivre ak li warul suivre. Mais xale bi amul, xamul li xew, te yow parent bi taloo ko ndax dépense. YouTube ñëw participé waat, muy niveau technologique ak lenn ci vidéo yi ñu bañ a gis. Même bu xale bi xamul woon dara, dafay jéem a jàng lii lan la umu dañu ko kumpa. 12 ans rab bi soog a ñëw, muy protocole bi jaayeen ngorom di la gént loo yow góor ngay sëy ak sa xel di nekk ci yenn yi. Léegi ndox bi ngay perte, liquide boobu fu muy jugee bala jour de lune de miel mu dellu si waat. Léegi 30 ans yëpp, entre 10 ans ba 12 ans yaa ngi koy galéré. Mais sëriñ bi munoo àgg 50 ans di dëgërati.
Dund ba waroon am sax du amati. Yii yëpp juddu ci biir yaramu nit. Prostate ñëw juddu, feebaru sexuel ñëw juddu, impuissance ñëw juddu, ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi jonguruwaat pour détruire pouvoir bi. Kuy dund di xeeñ nag su dee du ma ta wax.
Bi jërëjëf sëriñ bi, àdduna yépp ñu ngi lay sant ak di la sargal ci xam-xam bu leer bi nga xam ni làmbatu amu ci. Yëroo di wax waaye da ngay yëg di wax, macha Allah. Kon nag yéen ñi nga xam ni da ngeen a bëgg a jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi, mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye. Adresse bi benn la. Numéro téléphone yooyu ngay ni seen ci suufu écran bi, bu ngeen ci wootee guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, di ngeen jot kenn ci ndawam mu jox leen information yi ngeen soxla. Xam ngeen ni nag pajam seet moo ca jiitu. Bés ya moo di mardi, mercredi, jeudi ak samedi, 11h ci suba ba midi. Mu ngoog sëriñ bi, ñi jëflanteek yow ci wàllu feebar boobu ñuy waxtaane muy faiblesse sexuelle, gis nañ ci ay résultats yu mucc ayib. Waaye bu ñu xoolee ca gannaaw, ay cangat la woon wala ay cuuraay wala ay garab yu nga xam ni da nga koy naan mu doon saafara yooyu la jàngoro. Waaye jamono ji dañu gis ni yooyu yëpp da nga ko tege côté, nga jël ay reen. Reen yi nag fi mu ne moom mooy coow ndax puissance bi mu am. Ndax mën nañu xam lu tax nga changé équipe bële dafa gañeetul wala?
Waaw, mooy li ma la wax sànq ni la boo xasee tas coalition bi ba noppi, xam nga bu njëkk bu nit ñëwee tàggal na dama am jafe-jafe wàllu néegu sëy, mais du ma jël garab bi di la jox, coalition bi lay tas ba pare, parce que man xam naa yi ci laxasu ba tax ñàkk kàttan am. Léegi nag bu jamonoy dox nga gis nit ñi def liquide comme yow di exposé, defar ay frotté di exposé, da nga leen di wan ne yow daw uti xam-xam, xam-xam mooy daw di la fàttu si. Ma delluwaat te la ma la waxoon fële ci ihdina ba, ne la xal kubéer la deel nuun liif ku dog, ne la liif gi mooy seede te mooy yox ni xuruuf yi nga xam ne mooy ren. Moo composé ñetti ren yi ma lay wax yi, muy 3 6 9. Laaj ko ñu ko ñam mooy lan. Ñett yëpp mu dikkewaat ko ci yow, dana dëgëral sa kanam, yokk sa kanam, sëy normal te amul benn virus. Même bu dee sa liquide doyul woon, day remplir sa liquide ba mu saf sàpp ci kàttanu suma borom, te génnu ma ren, te bu dul ndox bi ma koy jëndee génn ko moom ak jat, parce que ndox inna sababna al maa summa saxarna al arda wa ja'alna min al maa'i kulli shay'in hayya. Mu tax ren bi ma delluwaat mbattu ma ca ndaala ne ko yaa ngi ci suuf, mais nit ban ak ndox ñoo ko sponsorisé. Ndax faaw góor génn li muy génne pour lii mën a judd mën a judd. Ma delluwaat ci nun ci lif ko dog gi, te mooy nan ma ca fekk, ku ma ca fekk ma wane la maay sa patron ci garab gàncax. Loolu Yàlla dogal. Moo tax wàllu jafe-jafe impuissance ren yi ma ci yor wala monde àdduna ba mu daj, ku la neex ñëwal ma concurrence ak moom. Man ren laa lay jox ne la demal nga xooj nga naan, bul rax dara, dafay lewet doom, parce que man dama joxe garab bu waxaat nga naan ko loo soxla mu di la ko jox ci kàttanu suma borom. Même bu dee góor bi ne sax ndoxam doyut, dafa lay remplir ba nga doyal, mais à une seule condition. Laaj ma mooy lan? Ci kaw sa yaram amul coalition, parce que yi ma la wax yi yëpp day dal ci yaramu nit, mais bu la dalee soo ñëwee bëgg ma tëb la dem direct ci ren yi, non du sotti, da ngay xaar. Faaw ma tas coalition bi, taxawalaat beneen gouvernement bu bees, ihdina siratal mustaqim sponsorisé ko, te mooy la ma la waxoon ca gannaaw yàgg na, ne la garab bi ngay jox turu Yàlla bi ngay jox nit muy ndox bi, turu Yàlla la ñuy sponsorisé. Wala xad adala minkum jibalan kashira ina sabab nal maa sabba, saxasa yi ñëw ak ci biir. Mais soo ko joxee ndaw ba noppi, te ndaw bi nga koy jox soxna bi mu yor du jullit, Mais rawaan dafay opposé wu quand même, parce que virus la, parce que marajal baxrayni yi mooy tax ñaari ndox yi. Man part bi dama ci am part de responsabilité. Kon fekk si wàllan ci terrain bi mooy tel turu Yàlla yi tee ne leen nan dem ci ren yi, ma won leen fépp laa ma ne ci kàttanu sama borom. Moo tax même bu doon ko am 60 ans wala 80 ans sëyut, su ma tasee coalition bi nga jóg ci kàttanu Yàlla. Mais bu fekkee da ngay jàpp rek, da ngay ñëw pour ma jékki-jékki rek jox lay ren sans ma tas coalition bi, là je suis désolé, mënu nekk. Ma yor ay papa yoo xam ne ay médecin lañ, ay baay yoo xam ne ay pharmacien lañ yor. Barki démb rek su ma jumul, benn mbokk maa ngi ci recevoir ci guddi gi, mu ne ma: "Sëriñ, nga baal ma, dama am lu ma la bëgg a laaj." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Est-ce que d'accord nga pour ñu def benn partenariat?" Ma ne ko ci lan? Mu ma ci ren yi, pour ñu xool nun ko jéem a utiliser ci laboratoire ba nga ci am say part. Ma ne ko bi yaay Fatima di sonn, sa part ana moom? Nu ma ne ko damay laaj. Ma ne ko sama patron Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha bi ma ñaanal, bu dul moom gisuma ku ma tax sama àdduna wala lu tax ci moom ma war laa partager xam-xam. Bu dee li tax ci njabootam, soxoruma pour partager leen xam-xam, parce que aw ma problème boobu. Bu dee li tax njabootu yaay Fatima, buñ soxlaa xam-xam, bu ñëwee ma partager leen. Mais bu dee man ak yéen, concurrence lañ. Ma ne ko moo tax nga di ma uy si, parce que bu jamonoy dox ba médecin di uy ci sëriñ, pharmacien bi di ma uy si. Ma ne ko kon la góor gi mbokk mi wax mooy dëgg, damay bañ a jaar ci tur wi. Mun ma dag na sëriñ si bind benn opposant la, nu mu tuddati, ustaas yi bind benn adversaire lañ am mu yow. Mun ma du ustaas yi dong de. Mun ma borom pharmacien yi, hôpital yi, kenn la seen nelaw doyutut, ndax résultat yi ngay joxe da leen a jaaxal. Même bu dee yow jullit bi yor soxna sax bu dul jullit, ren it ko tere marché day dem. Mais jigéen mën na ko jëfandikoo, mais ban jigéen moo ko war a jëfandikoo? Jigéen bi boo xam ne li mu ëmb mu tuuru, wala jigéen bi nga xam ne day saigner rek, deretam du arrêté, mën na ko jëfandikoo. À part ñett yi, keneen mën na ko jëfandikoo ci ñoom. Mais ren yi pour góor góore moo tax naa la su la neexee xoojal ba mu def 72 heures ngay naan, moo rawut comme ndox robinet bi la mel, lewet doom la def. Bala ngay def 3 heures de temps da ngay gis ni muy tuuree ndox di raxas, tuur ndox ba mu set wecc, dootoo suur. Mais fu la coupé nga baatare ci kàttanu Yàlla. Moo tax bañ ko ba doo gis ma def ko ci enveloppe, dama koy exposé noonu. Buy ñëw da nga gis ne kii ren unique la, dara nekku ci. Nan ma fekk si ren yi ñu doxal déjà biir yaramu nit nag. Léegi coalition bi ba xasee tas, man lif gu dog laay utiliser muy doxal pouvoir bi mu dem. Su boobaa nag, ci kàttanu suma borom, impuissance fa lay yem, néew doole fa lay yem, parce que noon gi lii gu dog bi mu ñëwee, ban oraf moo taxawaat ci kanamam? Beneen lii fa taxawaat. Seetlu woo loolu? Kon boo ne ihdina nuun liif gu dog gi siraatal mustaqim mooy dem. Lan la defaat foofu? Dafa def satra wala dafa def liif laam satra? Liif moo taxawaat, parce que liif gu dog gi mën na nekk liif gu aj dellu si waat, mais ci mystique liif gu dog la. Kuy dund di xeeñ su dee du ma ta wax sànni ma bàyyi ma doxal ci kàttan sama borom.
Jërëjëf. Kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi, waxtaan wi richati na lool te itam xóot na, macha Allah. Yal na Yàlla fay la yiw ci xam-xam bu rafet bi. Waaye nag waxtu wi moo nu mayul ñu xuus bu baax a baax. Ñàkkul ni yeneen i occasion daañ ci dellusiwaat ci yeneen i anam, incha Allah. Sëriñ bi, xanaa rek ma tëjee ko actualité. Actualité bi day damay ñëw ca hôpital Le Dantec. Gis nañu coow ya nga xam ne am na fa gannaaw ba ñu bëggee tabaxaat hôpital bu bees. Suuf sa bëri lool ay coow. Xam ngeen ni hôpital Le Dantec ñi ngi ko créé en 1913, muy moomeelu réew mi. Hôpital la bu yàgg lool, waaye nag jamono ji ñu toll moom coow li bari na ci lool. Ndax yaa ngi suivre actualité boobu?
Waa xam nga coowal hôpital la Dantec, coowal hôpital la rek, comme coow yi fi ñëpp jaaree. Waaye jàpp naa ne lu ñëpp bokk ku ne da caa war a gis boppam. Waaye li ma xam mooy xam naa ne taxawaayu hôpital yi war nañ ko xoolaat, ndax man su may wax sama bopp laa mën a commencé. Benn jigéen daf ma yónnee courrier ne ma hôpital sangam bi nekk fi ñu def faje xale yi, sama doom dafa damm nekk foofu, il y a une semaine mënuñ ko laal ndax awma xaalis. Ma dimbale ma lillaahi wa rasuuli, même bu dee 35 000 sax doy na. May laaj sama bopp di laaj ne benn 35 000 francs tax na ki yor damm-dammam toog di xaar. Xam nga bu dee ñun mën nañ ko reconnaître, parce que man li may def dañ may wax defal ma def, parce que rawaxaan moo may wax defal ma def, bu ma teree damay bàyyi, mais bokkul ak li nga xam ne te nit la basé wu. Ah, may ñaan Yàlla sama borom, Yàlla na leen Yàlla may ñoom médecin yi xolu médecin, muy xolu fajkat, ndax réew mi fa la toll nag.
Mu ngoog kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi, fii la ñuy yemandi. Sëriñ bi rek nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla sama borom ku mu am Yàlla na raw, ku mu am Yàlla na mucc. Wa ma salika ala laahi bi asisin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ne ma te kenn mënu ci dara nag. Fa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul, wala bu koy def nag day fekk yëguma ko.